Waaw, jërë ngeen jëf mbokk yi topp ci biir réew mi ak bitim réew, yéen a ngi fii ci première bisu weeru koor fii ci Touba ci Baye Fall gi, fi xalifa général de Baye Fall ne muy Serigne Amdi Fall Modou Mbenda, xalifa général de Baye Fall, naaru maam Xari Ñang, mbooleem njabootug maam Cheikh Ibra Fall gi jaayanteeg ñoom ñëpp rek. Ku ñëw fii dim ki fekk njabootug Cheikh Mouhamadul Moustapha Fall, waa kër Serigne Gunda Yacine Doki ak mboolem njabootu Serigne Mouhamadou Moustapha Fall gépp, sëtam bu baax bi sëñ Fallu mu sëñ Modou Aminta, waa kër Serigne Abdoulahi Fall Ndar, Serigne Talla mu sëñ Abdoulahi Fall Ndar, waa kër ki nga xamante ni mooy Serigne Bassirou Fall Alxuraan, Serigne Cheikh Thiokke ak mbooleem njabootug Serigne Bassirou Fall Alxuraan gépp rek ñi ngi fii ci waañu Serigne Amdi Fall Modou Mbenda, xalifa général de Baye Fall, ak mbooleem njabootug maam Cheikh Ibra Fall gi fi ne, waaye ak mbooleem buntu kër Cheikh Fall yi nga xamante ni nekk nañ fi, ak mbooleem cheikh yi maam Cheikh Ibra Fall yi. Mbokk yi topp ci biir réew mi ak bitim réew, yéen a ngi ci waañ yi. Maam Cheikh Ibra Fall tàmbali ko 1916 ca Njaareem, jox Serigne Touba ndogu ba 1930 maam Cheikh Ibra Fall bàyyi koo fi, Serigne Mouhamadou Moustapha Fall min duppee Serigne Amdi Fall Modou Mbenda mii yokkaat ndogu yi maam Cheikh Ibra Fall 1930 ba 1950, jox sëñ Mortala Fall, sëñ Mortala Fall pousse ko 1950 ba 28 décembre 1953 mu jox ki nga xamante ni mooy Serigne Abdoulaye Fall Ndar, sëñ Abdoulaye pousse ko 53 ba 75 mu jox maam Cheikh Chérif Assane borom Kawsara, maam Cheikh Chérif Assane pousse ko 75 ba 1980 mu jox Sakko yaay Debbo Sarr, sëñ Abdou Sakkoor nag pousse ko 80 ba 84 la jox Serigne Mouhamadou Aminta Fall mi nga xamante ni moo liggéeyal maam Cheikh Ibra Fall kër gi naaru maam Aminta Ñang, yàlla na fi yàgg di ñaanal sëñ Fall mu sëñ Modou Aminta. Serigne Cheikh Jëmb Fall naaru maam Jëmb Diop, Serigne Cheikh Jëmb pousse ndogu yi ba 2021 nag mu jox ki nga xamante ni mooy borom 300%. Ko kan la? Serigne Amdi Fall Modou Mbenda, Modou Mbenda Fall borom ñaari ndomba yi, Modou Mbenda Fall jàmbaari carrière, naaru maam Khady Ñang muy sëñ Amdi Fall Modou Mbenda. Ndax ku ne xam na ni sëñ Modou Fall Mbenda mi ko meññi mi ngi gën a àdduna 1904 ca tis na Gànjool, bàyyi ko fi 1955. Keroog bi maam Soxna Fall Mbenda ñëwee ci maam Cheikh Ibrahima Fall ni ko Modou Fall Mbenda doomi bàyyi yëpp jàngi nañ te bu jàngi dina gàlli. Maam Cheikh Ibrahima Fall ni ko ah maam Soxna Fall na nga noppi, Modou Fall Mbenda day bu ma noppee ci moom adduna yëpp dina xam ne noppi naa ci jàmbaari carrière Modou Mbenda Fall, jàmbaari carrière Modou Mbenda Fall, say noon duñu ree. Modou Mbenda Fall borom ndombay baat ya, kooku mooy borom njëkkër ma jeey, borom maafaan, borom mboobeen, waaye jàmbaaram ci biir yokku na liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall muy sëñ Amdi Fall Modou Mbenda.
Di wax bisimilahi rahmaani rahim, di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki taalibe yi, bokki jullit yi, njabootu Sëriñ Tubaa gi ak Cheikh Ibra Fall. Sëriñ baa ngi di nuyu góor ak jigéen, mag ak ndaw, jiital ci nuyoo boobu ak ñaan gi yaakaaram ji, jëwriñam ji Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal Yàlla sunu borom mu yàgg fi lool tànd ku wér, moo njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, ba lim yéene lépp sunu borom dimbali ko ba mu def ci lu kawe njortam. Waaye moom it noonu leen ko koy ñaanale, moom mi ñu teg liggéey bi ci loxoom muy Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Modou Fall Mbenda. Murid yaa ngi àndandoo di ñaan Yàlla sunu borom mu yokk fanam wi ca dolli wéram gi. Sëriñ Amdi, li nga yéene ëmb ko, àdduna xam na ko, murid yi xam nañ ko, lislaam it xam na ko. Yàlla la fi Yàlla bàyyi ba nga def ci lu kawe sa njot. Waaye ànd ko sa rakk yu baax yi nga xam nag fii yaa fi war a taxaw, waaye xam ne seenu taxawaay mat na sëkk, moo tax génnoo dara manqué wu ci Faal. Sëriñ Saliou, nuyoo boobu ak ñaan gi ñu ngi koy teg ci sa loxo, nga tegal ñu ko sa loxol mag ju baax yii muy Seydina Aliou, mu jottali ñu ko Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Modou Fall Mbenda. Waaye di ñaanal jàmbaar yi nag, ndax waxtu wi daaw am na murit ñu ko àndaloon, saa borom di ko dogalam ñu ñibbi àjjana. Kenn ci seen mag ju baax ja, seen sëriñ ba, Sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng, Yàlla na ko su borom doolee fayal. Borom xol bu rëy boobee nga xam ni saa borom dimbali na ko day ba li mu wut si woon àdduna yóbbaale na ko, ndax lu waaye mën a yor ci amoo taalibe, amoo yar, amoo teggin, day mel ni yoroo dara. Waaye Sëriñ Cheikh day ëppale woon ko loolu yombul. Waxtu wi daaw ñoo ko àndoon, mu àndoon koog it kan wax Sëriñ Ngañ Fall Mouride Sadikh. Te Sëriñ Cheikh Su Ndiaye bi ñuy toog ci làmbañam laa déggee boobu maa nga ma ànd, mu dem nuyu gis Baye Ngañ Fall ba génn, am lu mu wax ca waajur ba muy Sëñ Ibra Yaasin, ni seen waajur wa neew na Sëñ Ibra Yaasin Mouride Sadikh la. Baye Ngañ dox na ba kam jamonoon teewoon gërëm ko ba takkal ko garaatu Mouride Sadikh muy Sëñ Modou Aminta. Kooku waxtu wi daaw mi ngi fi woon ak murid yi nga xam ni mënu si tudd seeni tur, te ñoom ñëpp saa borom dogaloon ñu nekk fi te tey ñu dem. Waaye nag Fall, ñun ñëpp ñu bokk di ñaanal ñooñee rek, saa borom dolli yéen yërmande ak xéwal, ñaan it ñu gën fee yàgg. Murid bi nga xam ni barki démb ku ne xam na li waral yoon wi fa mu cosaanoo muy Mbàkke Kajoor, nga xam ne lii foofu la cosaanoo, bu gisa nga amul woon dara du am. Foofee mu gisante woon ak Sëriñ Tuubaa nag, sa mag ju baax ja te kenn dootul fàtte Sëriñ Seex Jëmbu, xoban ko teg ko ci loxo yi murid boobu ñuy wax Sëriñ Babacar Mbaw. Yaakaar naa barki démb rek Seexuna ma nga xam ne moo fa mag ànd naa njaboot yépp ñëwaat jeexal boppam Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Modou Fall Mbenda. Am na murid ba ko wax fii bu subaa ca ngoon ñu doon lay gën a yéemu ci Seex Ibra Fall. Ñu ne ko ndax lan? Mun tubaab bu xonk cooy dina bàyyi ko France ñëw, yaayam di tubaab, bàyyi liggéey Seex Fall ba indi ko fi, ñu seexal ko mbooloo topp ko. Kon jaaraamaa Cheikh Ibra Fall muy Sëriñ Seexuna Mbaw, moom ñu ngi ñaan yéen woyof toy. Sëñ daam day leen daan wax rek, bariwul ni wax de. Sëñ Seex Njaay song na ma ñaari yoon ni ma ndax jeexagul, ma ne ko ndab yi sax yekkagul ko. Murid yi seen xeet gi, seen juróom yi, seen ñaar dërëm yi moom la dajalaatu, moo nga seen nii. Sëñ Seex leen laa ci biir oto yi, jal yi nga seen lu ko pën ci biir oto yi. Ñii de ñoom Faal leen wax seen diggante ñoom ak yéen, ñu ci bari leen wax dëgg la. Nañ leen ñaanal rek lii ñu tàmbali ci bisimilahi rahmaani rahim, saa borom tënkal ñu seytaan, tënk na ko nag Ndax dañoo wax ni weer yu moom fu seytaane mën a bari bari doole suñu borom yeew na ko, kon da ci des suñu bopp lay doon. Ñu doon leen dimbaleen ci suñu biir lii Modou Falilou Fall wax léegi ci ñi yóbbu liggéey bi ak ñi koy taxaw, ku nekk xaj na ci. Ku fees dell ku bëgg ñëw indi sa yéene di xool sax di nga fayee ko, rawatina nga jàpp baa nga jëf. Kon kenn ku nekk jàppal ni ci yow la war a defaroo, ci yow la war a baaxee. Ñun jiital nañ topp ci ñoom. Sëñ bi daa fab ay doomam jiital leen, fabaat ay mag yi murid toftal ci, bu leen kenn jiitu. Mu ne sëñ Saliou yéen woo te ko jariñu nga jariñu, ño buñ ko yéenwul nga yenu. Kon ñii ko yenu da ngaa gis ne mën nañ ko yóbbu ni war ko bëggee, waaye buñ ko mën woon nga yenu ko dem. Xam naa ndey bañ mu guddi lool, guddi na sax sëñ daam ñi ngi xool ba tey, waaye jëf ji rek la. Waaye kon sëñ bi gis na ko, nee na asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Moom li ñu war a wax lépp
Nee liñ ci war a wax lépp
wax nañu ko, mbaa wax nañu li ci ëpp.
nee wax nañu ko de, baa wax na li ci ëpp nag.
Sëriñ baa ngi nuy nuyu,
Nee sëriñ baa ñuy nuyu,
di nu sant, di nu gërëm, di nu ñaanal.
dinu sant, dinu gërëm, dinu ñaanal.
Liggéey bi ni mu war a mel mel na ni, waaye nag ay rakki sëriñ bi
Liggéey bii ni mu war a mel nee mel na ni, waaye nag ay rak ci sëriñ bi teewe nan ko de, gis nañ ko it, nee gis nañ ni mu mel, xam na ni lépp rafet na.
teewe nañu ko, gis nañ ko it, gis nañ ni mu mel, xam nañ ni lépp rafet na. Tey ji nag danoo am gan
Tey jii nag danoo am gan muy Seydina Aliou moom Cheikh Modou Moustapha Fall.
muy sëñ Aliou, muy sëñ Modou Moussa, dafa ñëw tey jii ci bis bi.
Nee dafa ñëw tey jii ci bis bi.
Ñu ko xamul ñu ngi leen di nuyoole ak moom, moo taxawee nii.
Ñee ñi ko xamul ñu ngi leen di nuyoole ak moom. Moo taxaw nii fii léegi.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen
Nee mi ngi leen di nuyu, di leen sant,
di sant liggéeykat yi, soxna yi, lañu war a def lépp def.
di sant liggéeykat yi, soxna yi. Li ñu war a def lépp def nañ ko.
Li des nag fii mu ne
Nee li ci des nag fi mu ne sëñ daam, ñee ci ñi nga xam ne ñoo koy yóbbu, nee ci yéen la dese, yéen ñi koy yóbbu.
ci ñi koy yóbbu ci la dese. Li mu dese nag weesu lu dul ab yar ak i teggin, di ko jébbal ñañ ko war a jébbal, te di leen teeylu, te di leen déglu, te bañ leen a ak bañ leen a sorxo sorxo.
Nee li ca des nag weesuwul lu dul ab yar ak i teggin, di ko jébbal nañ ko war a jébbal, ca di leen teelu, ca di leen déglu, ca bañ leen a ak bañ leen a sorko sorko.
Boo nee salaamaaleykum, ñu ni maaleykum salaam, kooku Baay Faal, nga di waaw, nga di tekk bañu bisimilah, nga dugg ak sa ndab fañ la ko tegloo, joxoñ la fa, nga teg ko foofa, dem fee boofu di déglu.
Boo nee salaamu aleykum, ban ni la maaleykum salaam, kooku Baay Faal, nga ni waaw, nga ni tekk ba ne la bisimilah, nga dugg fa ak sa ndab, fan la ko tegloo, joxoñ la fa, nga teg ko foofa, dem fee boobu di déglu ndigal.
Bu ñu sottee sa ndab, Baay Faal, nga ni Faal, ñoo jël sa ndab, nga dem jël sa ndab, booy demee doxal ndànk.
Buñ sottee sa ndab, Baay Faal, nga ni Faal, ñun la kaay jël sa ndab li, nga fab sa ndab la, booy demit doxal ak yaru kër gi nag.
Baay Faal nag loolu lañ koy xame, aw melokaan, waaye du melokaanu bopp bu ñu sëqal, du melokaanu lu ñu takk ci baat, du melokaanu ay yére yu ñu jaxase, déedéet.
Baay Faal nag loolu lañ koy xamee, aw melokaan, waaye du melokaanu bopp buñ sëqal, du melokaanu luñ takk ci ay baat, du melokaanu ay yére yuñ jaxase. Déedéet, loolu du Baay Faal.
Ci yar ba rek ak teggin ya ak melokaan wa, noonu la ñuy xame Baay Faal.
Nee yar ba rek ak teggin ya ak melokaan wa, loolu la ñuy xamee ku bokk kër Seex Ibra Faal.
Li ci des nag mi ngi bëgg a guddi, te sëriñ bi dafa waxoon ne 6 waxtu na ñëw, ndax ñu mën koo jox
Nee li ci des nag mi ngi bëgg a guddi, te sëriñ bi daa waxoon ni 6 waxtu na ñëw, ndax ñu mën koo jox ñin koy jox ñi ko moom, ñu def ci lan ci war a def.
ñi ko moom, ñu def ci lañ ci war a def. Léegi nag sëriñ baa ngi sant ñëpp.
Léegi nag kon sëñ baa ngi sant ñëpp.
Tàmbali nañ ko tey jii ci benn fanu talaata, ci bismillaahi rahmaani rahim.
Tàmbali nañ ko nag tey jii di benn panu talaata ci bismillahi rahmaani rahim.
Yal na ko yeggale alhamdulillahi rabbil alamin.
Yàlla nañ ko eggale ci alhamdulillahi rabbil alamina.
Yàlla bu kenn manqué, ñu teewe ko ay déwéni ak moom.
Yàlla bu kenn manqué ci ñun, tan ànd ak moom.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñaanal Faal na ñëpp tàll seeni loxo. Ku gën a tey de moo gënal sëñ bi. Ku yor ay nen doo buuxante ci lii ay nen la. Ñëpp raayoo jekk rafet kaar jëm Tuuba ak Njaaréem.